Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Toussaint Manga, daa ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di directeur général bu LONASE, ci coow li nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante moom ak kii di Alioune Ndoye, di ancien ministre de la pêche ci régime président Macky Sall, daal di nekk actuel maire bu Dakar Plateau. Coow loolee daal dinay teere biir tribunal grande instance bu Dakar, te si li ni mel jëloon nañ ay daan daal di koy teg ci ndodd kii di Toussaint Manga. Si li ni mel, kii di Toussaint Manga dafa amaloon aku publication Facebook si bi nga xam ne dafa waxoon que ne kii di Alioune Ndoye ni mu yoree commune Dakar Plateau baaxul benn yoon, ndax kookee daa amal ay gestion yoo xam ne xaalis bi kenn xamut fu muy daal di aw. Waaye tamit waxoon na que ne am na akub doomu jigéen bi nga xam ne Alioune Ndoye da koo daal di am. Kookee Alioune Ndoye moo ngi daal di ŋàññi waa LONASE, waaye ne waa LONASE jébbal nañ ko ci lu tolloog 1 milliard. Donc ne waa LONASE ñoom ñoo yore doomu jigéen boobee nga xam ne kii di Alioune Ndoye moom moo ko daal di jur. Waaye tamit kii di Toussaint Manga waxoon na que ne lu leer ba am moom mooy que ne waa LONASE ci panneau publicitaire yi nga xam ne lañ daal di samp ci commune Dakar Plateau, foofee ñoom dañ fay daal di fay xaalis bu takkoo takku, waaye ne buñ sàkkoo daal di gisanteeg kii di Alioune Ndoye wala conseil municipal yi, ne ñooñee dañ leen koy daal di bañal. Ginnaaw nag ba Toussaint Manga biralee publication boobee ci compte Facebook am, li ni mel moom moo sabab kii di Alioune Ndoye demoon ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di ko ciy porter plainte. Te loolee moom moo sabab ci procès bi nga xam ne moom lañ leen daan àttee, ñu jëloon ay daan yu diis daal di koy teg ci ndodd kii di Toussaint Manga. Juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir mi daal dinay jël 2 weeru kaso yoo xam ne kii di Toussaint Manga du ko daal di tëdd, mu daal di koy teg ci ndoddam. Waaye tamit daal dinay amande kii di Toussaint Manga ngir mu daal di fay Alioune Ndoye ci lu tolloog 5 millions de francs CFA ci lu mu ko daal di diffamé ba noppi daal di fësal ci moom xibaar bu wóorul. Ci fàttali rek, kii di Alioune Ndoye ak ay avocat ci lu tolloog 500 millions de francs CFA lañ doon sàkku ci kii di Toussaint Manga, waaye juge bi daal dina koy andi ba 5 millions de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, kii di Dame Mbodj, di directeur général bu SOGIP, kookee ci benn bés daal dinañuy amal ñaari procès yi nga xam ne yépp moom la daal di concerné directement. Te ci procès yooyee, bu ci jiitu woon moom mooy bi nga xam ne doon jaar ci diggante moom ak kii di Sitor Ndour, di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall. Waaye tamit beneen bi daal di jaar ci diggante moom ak kii di Madiambal Diagne, di akub journaliste en même temps patron de presse ci réewu Sénégal. Coow yooyee ni mu demee woon moom mooy que ne ci kaawu Sitor Ndour bi, Sitor Ndour ci wàllu boppam moom moo porté woon plainte kii di Dame Mbodj, ndax ne kii di Dame Mbodj dafa toogoon ci benn télévision de la place daal di wax que ne kii di Sitor Ndour waruñ ko woon a daal di bàyyi, daal di koy jëmale ci coowal viol bi nga xam ne moom lañ ko doon toppee ci réewu Sénégal, ndax ne kookee di Sitor Ndour moom moo amaloon viol boobee, te luñ ko daal di bàyyi li ni mel du lenn lu dul akub scandale. Kii di Sitor Ndour nag ne kii di Dame Mbodj, ginnaaw ba muy biral kàddu yooyee, daa fekk ñu daal di koy àtte ba noppi, daal di koy jëmale ci viol bi nga xam ne dañ ko tiiñaloon, te ku amaloon li ni mel du kenn ku dul akum mbindaan bu mu yoroon këram. Nee nag ci procès bi dañ koo setaloon ba mu set wecc, donc ne kookee di Dame Mbodj amut woon droit toog ci télé bi di yàqaat deram. Ne sëgëm nag kii di Dame Mbodj dafa yàq deram ba noppi biral ay xibaar yu warul daal di koy jëmale ci jëmmam, moom ak ay avocat am 500 millions de francs CFA la ñuy daal di sàkku ci procès boobee. Waaye tamit beneen cas bi moom mooy kaawu kii di Madiambal Diagne, te kookee tamit moom moo porté woon plainte kii di Dame Mbodj, daal di wax que ne kii di Dame Mbodj, ginnaaw ba mu toogee ci benn télévision de la place, daa waxoon que ne moom mii di Madiambal Diagne akub bandit foncier la, day daal di jaay suuf yu bëri ci réewu Sénégal, te bu koy daal di amal day jaay doole. Nee nag kii di Dame Mbodj amul benn firnde bi nga xam ne mun na ko daal di andi daal di jëmale ci jëmmam moomee di Madiambal Diagne ci lu mu daal di nekk akub bandit foncier ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sababoon mu toppee woon ko diffamation ak ku biral ay xibaar yi warul daal di koy jëmal ci jëmmam, te moom tamit ak ay avocat dañ koy toppee ci lu tolloog 500 millions de francs CFA. Waaye nag ci procès bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante kii di Sitor Ndour ak Dame Mbodj, ak procès bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante moom ak kii di Madiambal Diagne ak Dame Mbodj, te procès yooyee amoon ci benn bés, juge bi nga xam ne moom moo ko doon àttee daal dinay setal kii di Dame Mbodj ba mu set wecc, ndax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko porté woon plainte ci ñett procès yépp yi nga xam ne daal dinañ koy amal.
Mosuñoo daal di teewee biir tribunal. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di setal kii di Dame Mbodj jëmale ko ci diffamation ak diffusion de fausses nouvelles boobee nga xam ne kii di Sitor Ndour ak kii di Madiambal Diagne dañ ko doon toppee ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Moussa Sow di akub juriste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la waa député yu féetewoo ci opposition bi dugal biir Conseil constitutionnel ngir ñu daal di neenal luñ daal di réintégré kii di Ousmane Sonko ci biir Assemblée nationale. Si li ni mel, muñ sukkandikoo ci kii di Pape Moussa Sow ne ci benn mbir rek lañ daal di may akub député ngir mu daal di saisir Conseil constitutionnel, daal di fay amal akub recours, te moom mooy ñu daal di voté akub loi bu anticonstitutionnel, mu dem daal di ko fay boole ji. Nee nag député yu daal di féetewoo ci biir opposition bi, article 57 bu constitution bi lañ daal di évoqué seen biir recours bi. Te ne li ni mel nag moom moo sabab waa Conseil constitutionnel faaw ñu daal di àddu jëmale ko ci ndax kii di Ousmane Sonko am na droit daal di réintégré wu biir Assemblée nationale waaw wala déet, ndax ne député yi dañoo laaj ndax li ni mel dafa constitutionnel wala dafa anticonstitutionnel. Waaye ne moom lu mu daal di gëm moom mooy que ne waa Conseil constitutionnel dinañ daal di àddu jëmale ko ci kaawu Ousmane Sonko bi, waaye ne lépp lu favorable ci Ousmane Sonko lay daal di jëm. Ginnaaw kookee di Pape Moussa Sow, kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal daal dina koy feelu, daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne tamit moom la waa député yu féetewoo ci opposition bi daal di dugal biir Conseil constitutionnel. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Moustapha Diop ne bépp député bu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di féetewoo ci opposition bi mun naa dugal recours biir Conseil constitutionnel, sauf député yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci groupe parlementaire bi ñu dippee Takku Wallu, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci waa APR. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ci atum 2022, te si li ni mel kii di Ousmane Sonko nekkoon tête de liste ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ne ci élection yooyee waa coalition Yewwi Askan Wi dañoo amoon ci lu tolloog 81 députés. Waaye tamit ne waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar, dañoo amoon ci lu tolloog 82 députés. Nee nag ci mbir moomee, ginnaaw bañ daan tabb kii di Amadou Mame Diop mi nga xam ne moom moo fi nekkoon président de l'Assemblée nationale, ne amoon na ay députés yoo xam ne ay ministres la ñoon en même temps, te ne ñooñee dañoo forcé woon seen vote bi ngir ñu mën a daal di tabb kookee di Amadou Mame Diop. Ndax ne député yooyee nga xam ne ay ministre lañ woon en même temps, buñ voté wul woon, kii di Amadou Mame Diop du doon mën a daal di nekk président de l'Assemblée nationale. Ne ñooñee duñ kenn ku dul Abdoulaye Daouda Sow ak kii di Mariama Sarr, ñi nga xam ne dañ doon occuper en même temps fonction ministre ak fonction député. Ndax ne ci waxtu boobee ñooñee démissionné wuñ woon ci seen fonction wu député, te ne dañoo forcé woon daal di amal vote bi par la force biir Assemblée nationale. Ne si li ni mel sax, kii di Guy Marius Sagna kaasoon na ko ba sonn, waaye ne dañoo mujj woon a daal di outrepasser règlement intérieur bi ngir kii di Abdoulaye Seydou Sow ak kii di Mariama Sarr mën a daal di voté ngir ñu daal di mën a tabb kii di Amadou Mame Diop président de l'Assemblée nationale. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Takku Wallu, maanaam waa APR, amuñ benn leçon de morale buñ mën a daal di joxe daal di koy jëmale ci jalgati yoon wala jalgati ay règlement intérieur yu daal di nekk biir Assemblée nationale. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.